Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, jaajëf per bu xar. Pep, pour nga xam nit ku am xaalis da ngay xool sikkimu per bu xar bi. Loolu sikkimu ko am xaalis la. Jërëjëf internet yeeg auditeurs yi. Alhamdulilahi rabil alamin. Mamadou Mouhamed Ndiaye, Sénégal ak internet yeeg ñi nekk Europe ak ñi ne ñëpp di laajte ndax Ndiaye dafa bàyyiwul, mu ngi ni toog. Su ma xamoon ni Ndiaye tey day ñëw, dama lay invité ndekki, indi kuy traiteur ñoo def temps yi moom loolu laa jël moom teg traiteur muy defar ndekki. Mais Ndiaye sama waaj, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax, Ababacar.
Mbaa mu ngi dox?
Delloo alhamdulilah rek.
Alhamdulilah rabbi.
Bàyyi teel na, 13 ans de service kese.
Ah.
Dafa teel.
Waaw, loolu day mën ngaa demal ba ca kanam.
Waaw, ba ca kanam ak kanam des na lu bari, macha Allah. Yàlla ñu yàlla.
Ndiaye Sa congé bi yàgg na de.
Ah.
Congé bi dafa fekk nga nekkoon ci ay yaram yu sutante.
Ah déet, mais xam nga congé boo ko dajalee loolu lay jur. Xam nga jamonoy Covid gi kenn demul woon. Ñëpp a fi toogoon. Léegi nag yooyu yëpp a ngi ci.
Man nag amoon naa benn erreur nag, man sax maa ngi doon wax passe partout, maa ngi naan ko xam naa ne Mamadou Mohamed Ndiaye congé ay doomam bu ñu
Bi lay dégg naa ko, bi lay dégg naa ko. Abaa yow, j'étais à l'œil de.
Mais siyaar naa sama waa ji.
Traiteur yi fi indi woon ba nga invité artiste bu baax boobu rek.
Kéba Seck.
Loolu it ump ma.
Waaw, yooyu laay def.
Waaw, yooyu yëpp mi ngi fi.
Fan yii moom.
En tout cas am naa mbégte lool.
C'est partagé.
Ñëwaat àndaat ak yéen ci xalaas, Àndaat ak auditeurs yi.
partagé.
Ñoom it di leen sant bu baax a baax, waa Sénégal, di sant mboolem koo xamante ne ji rek safoo nga Groupe Futurs Médias, rawatina ñi fiy liggéey, kenn amul seen fay. Léeg-léeg da ngay dem ba toog bi di noppalu sax, dem liggéey da koy gën.
Dëgg la de.
Ndax da ngay dégg ñoom ni ñuy waxee, dégg laajte bi, dégg ñaan yi, moo tax kenn amul seen fay. Nañu gën a doolee góorgóor rek. Mais li fi baan waxoon ma koy reetaan mooy xalaas déglu koo gën a neex def ko.
Dëgg la.
Ah.
Xalaas boo toogee sa kër nii. Mais Ndiaye, yow boo toogee, nan la lay def, maanaam attention gi nit ñi di am ci yow? Ndiaye fu mu nekk, Ndiaye looy def, SMS yi ngay lire, commentaire yi, yëg ni nit ñi dañ laa bëgg ba dañ laa namm yow, loolu ban yëg ngay am?
Sant Yàlla rek, Ababacar, sant Yàlla rek. Ma Ah, yow it tu es, yow it tu es.
Yow tu es aimé de.
Xam nga ñu baal ma, dañuy wax ne l'adoration pour Dieu, waaye yow it tu es adoré nag. Ah, yow it.
Ndiaye.
Ah.
Ndiaye passe partout.
Nañu doolee sant Yàlla rek, Aba.
Sa waa ji.
Di la ziar sama waa ji. Sama Man maa ci gënoon sonn.
waa ji yegg si na.
Wax naa ko sànq, waaw. Maa lay ziar bu baax Aba, di dalalaat Ndiaye, suñu Ndiaye national bi. Ñun ñëpp ko namoon. Di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp ñu déglu ci waxtu wi, di wax Ndiaye dalal ak jàmm.
Sponsor yeeg partenaires yi ñoom itamit namoon nañ la lool.
Ak lan wa sax lan.
Waaw, ñoom it ndeysaan. Ni ma namante déggante ak auditeurs yi, noonu laa namante également ñëwaat fii. Maa ngi leen doon gis boobu ba léegi di ca war yépp. Yéen it gis naa ne partenaires yi kontaan nañ ci yéen.
Dañ doon jéem.
Déedéet.
Jéem.
Ah, léeg-léeg ma gis passe partout, léeg-léeg ma gis Aba, ma xam ne partenaires yi daal bégg nañ ci yéen.
Waaye duñ la
Waaye dañ doon jéem, Ndiaye.
La toll fii de.
Déedéet, bu ko ci àdduna.
Xalaat ko sax.
Dan la doon remplacer.
Dañuy door rek Optique Vision Plus Sénégal, nga xamante ne ji ñoom it waa réew mi ñoo leen bëggal seen bopp. Ni waa réew mi safoo xalaas, ni waa réew mi bëggee RFM, noonu la ñu bëggee Optique Vision Plus Sénégal. Li tax mooy li ñu soxla ci ay lunettes de qualité, lunettes yu garantie, lunettes yu moderne, lunettes yu yomb, accessible également. Bu ngeen ko bëggee, da ngeen dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Léeg-léeg nga gis concurrence beeg imitation yeeg toppandoo yi, mais li ma leen di wax mooy lunettes yu baax te garantie, moderne te wóor, rafet, teg ci design bu amul fenn. Bu ngeen ko bëggee, da ngeen di dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Showroom bi mi ngi fii ci VDN bi, soriwul. Bu fekkente ne da ngeen dëkk ci région yi, xam leen ne léegi am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Saint-Louis, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Louga, am na bu nekk Touba, am na bu nekk Mbour, am na bu nekk Kër Mbay Fall. Lépp rek ngir ngeen bañ a amati benn problème lunette. Partenaire beneen moo di LPM, librairie papeterie Mohamed, ak plus de 400 articles scolaires. Moom bi mu ñëwee ba léegi, parents d'élèves yi dañoo noppalu, ndax librairie papeterie Mohamed, li nga bëgg ci fourniture scolaire lépp la lay jox. Fàttewuñu nag ñi nga xam ne ñoo di arabisants yi, ndax ñoom it li ñu bëgg ci fourniture scolaire ngir seen ay école, librairie papeterie Mohamed indi na ko ba noppi nag daj réew mi, ndax ñi ngi Mbour, ñi ngi Ziguinchor, ñi ngi fii ci Dakar, ñi ngi Sandaga. Hello partenaire di supermarché scolaire bi nga xam ne moo nekk ci immeuble Le Forum, jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop de Dakar. Bu ngeen fa demee, lu ngeen bëgg ci fourniture scolaire di ngeen ko am ci njëg yu yomb. Mais nag bu leen fàtte kay espoir yi nga xam ne chaque année mu def différence. LPM moo ko indil.
Mi woon mu ngi fi ba tey.
Mooy téléphone yu garaaw yi, téléphone yu yéeme yi, téléphone yi nga xamante ne ji lu mu teg rek teggi ko du yomb. Mi yoon day téléphone yu garantie, mi yoon dafay téléphone yu accessible, mi yoon dafay téléphone yu rafet. Revendeur téléphone bu ngeen dem, laaj leen téléphone Mion yi. Dañu nekk nag ci promo. Suba naa la indil prix yi ak yan téléphone portable la waa Mion di def promo jamono ji. Mais daal marque bi moom, téléphone Mion lëmbee na àdduna, Ababacar.
Am na solo. Ndiaye cambriolage, Ndiaye dibi, Ndiaye Dragon, Gaynde Ndiaye ba ci Imam Ndiaye, vraiment def nga sa parcours quand même.
Imam Ndiaye.
Faas xalaas bi njëkk nga
Imam Ndiaye.
La ilaha illallah.
Def nga sa parcours de, wax dëgg yàlla.
Dégg nga Modou Gueye bi ma nee 13 ans de service, mu ne ma 14 ans, boole ma ci année stage bu njëkk.
Ma Modou Gueye Kër Massar.
Eh waay, lépp la maîtriser de.
Année bu njëkk bi stage la, boole ma ko ci.
Modou Gueye ne moo la mën a wax ba wax la jour bi nga fi dugg.
Laa Modou Gueye, yàlla yàlla defal
Lan?
Jàmbaar la de.
ko jàmm.
Non, waa génération Futurs Médias ñoom it.
Billaahi.
Ñoom ñoo lay kii xamb pour nga delluwaat ci liggéey bi.
Ndiaye, ñooñu liñ la laajte.
Jàmbaar lañ de.
Kenn du ñoom de.
Modou Gueye, El Hadj Diouf sopp da baax.
Man damaa dem ba benn waaye def TikTok. TikTok naan ana Ndiaye, ana Mohamed Ndiaye, woote yi, message yi, Ndiaye Ndiaye, Sénégalais bëgg nañ la de.
Ñooñu dañ lay ñooñu moom booy liggéey groupe Futurs Médias lii tax nga gën a bëgg toog.
Kay waay.
Ñoom ñooy génération.
Ndiaye ci lu leer.
Ñoom groupe bi la ñu bëgg.
Oh, boo feebaree ñooy seet, boo absenté ñooy xool, boo defee lu baax ñooy apprécier.
Groupe bi la ñu bëgg.
Boo oh ñoom ils sont excellents, ils sont excellents.
Bu la nit tooñee ñu fayul. Ma ne ko bu la nit tooñee ñu fayul la.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Sa waa ji démb rek la mujjee wa dina laajte.
Acca,
Am di.
Cuuraay.
Waaw.
Ndeysaan.
sama xarit la, ku baax la.
Am di juree bu baax, waaw.
Ana xalaas gi?
Am na tamit sama beneen waaye ju baax joo xamante ne ji yaa tax mu xam ma. Paco lañ koy wax.
Paco.
Day jaay xar ndawal côté Ouest Foire.
Wan. Waaw.
Waa ju baax la.
Paco sama Paco mi jaay ndawal yi. Paco tey gàtt indi.
Paco moom ku soxlaati Voilà, ku soxlaati ndawal lu baax ci Sénégal.
Wax naa ko ba tey, wax naa ko ba tey de.
Ah, seetal ma numéro bi ci kanam tuuti.
Laay dug dug gratuit.
Wax naa ko ba tey. Ay ci nañ dem ci xalaas gi.
Seetal ma numéro Paco. Xam nga congé day baax nga am loo toogaale.
Dégg la de, kii da doon noos yow.
Seetal ma numéro Paco.
Ma ne ko yow kii da doon noos.
Fuñ jëm, fuñ jëm paas.
Ndiaye, xam nga vendredi dafa am benn maire bu fi ñëwoon doon déclaré doomam bu juróon gaal gi. Ñu wax ne gaal gi mu fi départ woon veille tabaski. Gaal ga nag ci ay rumeur dañ ne suux na ba kenn dund ci. Waaw, mais maire bi moom daf ne fépp fu mu dem dañ naan ko ñooñu deewuñu, dañ leen a jàpp ci bërëb.
Ñan ñoo koy wax? Ay seetkat.
Seetkat yi, waaw. Bu ñu ko waxee vendredi, waxoon naa fi ne ku la wax ne la am na fu ñu ko jàpp naroo fu mu nekk. Kii nag moom day confirmer na gaal ga suux na. Ba am na si ñoo xam te ne xam na leen, ñaanal nañ leen.
Ñoom nu mu ko xamee? Daa bokkoon ci gaal ga, mbokkam da cee bokk.
Non, daa dafa xam ñu ci nekkoon. Ñaari gaal la presque ñoo demandoo, mais benn bi dafa teer Maroc ba ñu jàpp leen ba rapatrier leen.
Fu ñu jógee woon Sénégal.
Waaw. Beneen bi départ Tëngéej bi bi di wax amoon plus de 80 personnes. Boobu moom nañ jàpp ni seen mbokk ñaanal nañ ci ñu bari.
La ilaha illa. Léegi kii moom moo lay jox xibaar bi.
Déglu.
10 jours avant tabaski la woon la fi gaal googu déparé woon, te mu ngi déparé woon Ndar. Mais ñi ëppoon ñu nekk ci gaal gi ay waa Kayar lan woon, waa Ndar, waa Mbuur ak Tëngéej bi noonu. Gaal googu moom kenn nit moo dee ci gaal gi, te moom ci biir gaal gi la dee, dafa feebaroon. Ndax gaal dafa départ rek mu feebar. Bi gaa yi dawee 2 jours si la fu gaañu, gaa yi sànni ko si biir ndox mi. Bi ko gaa yi sànnee noonu si la commencé continuer di daw, ñu continuer di daw di daw daw ba dugg Maroc, si la leen ngelaw li dab. Bi ñu ngelaw dawee nag si la leen naari jàpp. Leen naar jàppee ñu teeral leen foofu Maroc. Ñu teeree Maroc am nañ fa presque 2 jours yooyu, 2 jours 3, si la leen rapatrié indiwaat leen Sénégal. Ñu leen andee am na ñu si tee nag, mooy ñi nga xam ne ñoo doon dawal gaal geeg yooyu noonu, capitaine si lañ leen téye. Boobu nag bokkut ak bi maire bi di wax. Bi maire bi wax boobu tamit am na ay waa Kayaar, ay waa Kayaar yi nga xamante ne ñoom seeni mbokk toog nañ lu mat 2 mois gisuñu leen. Yàlla defee ñu màggali màggal Tuubaa gi nii, ñenn ñi si la leen seen sëriñ sàqu ñu nan leen ñaanal, ñu ñaanal leen. Ndax koo toog 2 mois gisoo ko, déggoo ko, tañ la daa tëmb dem dem clandestin, moom amoo benn nouvelle si moom, woowu la woo, amul kenn ku mu woo. Ah, ñoom it ñu jàpp ni dañoo des si ndox mi rek, moo tax ñu ñaar leen di ñaanal. Ñooñu dëkk Kayaar, am na koo xam ne Kayaar a dëkk, koñ bu naan Daaru Salaam, koo moom ñaanal nañ ko, moom ñaanal nañ ko biñ màggal jee ba ñëw si leen ko ñaanal. Ak ñi dëkk Tëngéej tamit am na ñu si ñaanal. Boo demee Tëngéej am na koñ bu naan Ngañ Sàmb, ñooñu tamit am na seeni doom yu si bokk, ñaanal nañ.
Xalaat. Dégg nga. Mi ngi noonu Ndiaye.
Xibaar bu naqare yeewaale de ci mbokk yi de.
Waaw. En tout cas wax na koñ ba nekk Tëngéej ñu ci bëri seen mbokk ñaanal nañ leen.
Ñoom am nañ ci lu leen leer lii dafa di.
Ah, mais loolu dañ leen koy wax. Xam nga par exemple gaal bu demee moom bu suuxul, soit di nga am information ni ñii jàpp nañ leen, soit dugg nañu Espagne wala jàpp nañ leen ña nga ca kaso Maroc ya.
Ñu ngi bërëb sàngam, waaw.
Ñaar yooyu moom faaw duñ ko am.
Man nag yaakaar naa di wër di wax di wër sa mbokk mu des ci gaal gi, jàpp sa mbokk ba dugg ci gaal gi da ko gën a noppale.
Moo ko gën nag.
Mais Njaay, bu ñuy dem ci gaal gi kenn du leen yëg.
Waa léegi nag man laa wa di doon wax le peuple xaw ma lan, mais kuy dem te yëgu la, yëgalu la ko, ah bu réeree maandu ci.
Ñenn ñi dañ leen di yëg
Xam nga kii coono bi mu teg yaayam, mu leer ko ne tey jii bëccëg gii Du ndékki lum xam, du añ lum xam, du reer lum xam, parce que da doon laam-laamee ndax doom ji mi ngi dund wala ndax doom ji dundul. Seetkat yi nga xamante ne ji moom la Yàlla xam doy na. Am na ci ku ma mës a seetal ne ma moytul borom nel bi ngay dajal par fajar, borom nel bi ngay toogal par fajar. Mais Abba, su ma la moytoo moo yàqu na.
Gars yi.
Yaa ngi dégg seetkat yi nga xam ne moom dañ lay gën a réeral. Moo tax nañuy noppal suñu waajur yi, nañuy seet luy lu jaadu ñu di ci dox.
Dëgg la de.
Xam nga ne kii ak ñaanaluma leen ko de, waaye bu fekkente ne li waa ji wax nii moo am, mooy lor nay mbokkam, teg na leen ci jaaxle.
Dëgg la de.
Te xam nga gaal gu suux moom du benn nit rek moo cay faatu. Yenn yi nag toog da koo gën.
Dëgg la de.
Fenn neexul.
Dëgg la de. Booy dem di wuti.
Fenn
mooy yaakaar na nga bëgg sa yaay wala sa papa nga wuti ba am mën koo jox mu noppalu ko, waaye dem di wuti ba fi yow faf see ñàkk yow li nga xam ni yow sax da nga dootul dundati. Dégg ñoom dañuy gën a sonn.
Ma ne la fenn neexul.
Dégg naa ci weewu bay ñu ne ku nekk ci ndox boo koy seet doo ko gis, maanaam seetkat yi di seet nii, ku nekk ci ndox duñ ko gis, moo tax dañ naan mi ngi ci bërëb rek.
Moo tax doo gis, doo seet ku am nel ba gis ko. Moo tax jaay sa seetkat boobu nga wax.
Te ñi leen di convoyé nag kii Njaay, ñi leen di convoyé di leen jëlee Dakar ba Maroc ba bitim réew, ñu ngi fii ci réew mi fii. Am na ci ñu nekk fii.
Keroog dama jàngat benn mbir bu doy waar. Xam nga kaso moom mënta neex.
Waaw.
Chaque jour kaso yi Sénégal yi nga dégg détenu yi di jàmbat condition yañ fa nekkee. Kaso moom mooy investissement ba mu rentabilité. Kon kaso mënta neex.
Waaw.
Ginnaaw bi ma yëg ne Rwanda am na fa kaso boo xamante ne ji ñañ fa tëj dañuy xiif. Ñu baal ma ci kàddu gi, bay lekkante seen biir.
Carnivore.
Xam nga foofu yeggaguñ fa. Moo tax nañu jàpp ci lu ñu am, nañu toog ci réew mi, jéem a tekki ci réew mi, mais jëli gaal pour tukki dara jaru ko ci àdduna.
Dëgg la de.
Fuñ jëm?
Somone Petite Côte Ndiaye. Yow keroog Abba def nañu fi benn xalaas, mooy waa ji ñu duggoon këram cambriolé ko.
Waaw.
Ba pare jël caabi oto mu yóbbu. Loolu nag chaque semaine léegi mu am ci Petite Côte bi.
May la ko xama ko def.
Waaw, chaque semaine. Mu am Saly wala Mbour wala Somone. Ndaw si këram lañ dugg, fekk ko jëkkëram, dugg biir néegam, tiimaloo ko ay paaka, ramassé kër gi yëpp, taal oto bi dem ak moom.
Mbaa du booy yi ñëw pique-nique si. Pique-nique ba jël ay bagages jàmbur yóbbu ko.
Commencé ti nga.
Waaw, damay laajte rek. Booy bolomaan yi di dem di pique-nique, mbaa du ñooy dugg ci kër jàmbur yi di.
Suñu borom nisaan ba xam noonu lañ ko defoon.
Booy yi bëgg weekend yi, xam nga booy dañuy bëgg weekend, seen poste du ko attan. Lu romb dañ koy weekend yi.
Boole ceeg li ñuy jël.
Volé.
Volé.
Volé la ñuy Volé bi yàq na réew.
Naa ko bërki démb dañuy volé. Doo rus kenn Njaay, bu ma fu la woon ni tey li ma lay rus rus, bu ma volé woon nga bàyyi àdduna.
Wax déet, barki démboo Njaay lañ fi gis benn garaawul wax ji de yëpp dañu xam ko moom, nañ bàyyi noonu.
Man nag Njaay dinaa mës a ñëw fii.
Bàyyi noonu.
Man nag Njaay dinaa mës a ñëw fii toog.
Ñam tuuti volé.
Ma volé xool sama relation ak Alaaji Assane ak Babacar Fall ak yenn relation lay am ak ñoom.
Doomu dimbal indaale ma ci benn.
Su ma volé wee.
Bu ngeen volé gis ku marché. El Hadj Assane dugal ci.
Ngeen ne yow
yéen volé leen rek.
Ñu dem Somone ñëwaat.
Ayca.
Maa ngi ñaan ndimbal ndax li ki ñu def lii sama sœur la, sama mag la, ñoo bokk. Dañoo dugg këram cambriolé ko nuit di samedi au dimanche 4 heures du matin, mu metti lool. Ba ñu duggee nag dañoo dugg ak force ci biir kër gi. Ñaari nit a dugg ci biir kër gi mais xamuñu ñu ne ci biti. Mi ngi amee Somone. Waa Somone nag sonn nañ lool te du moom dong lañ ko def. Parce que jëkkër ji moo njëkk a dégg affaire yi. Mais ba muy jug pour daw di xool yëf yi trop tard na. Ci lañ ko toppee ak ay paaka ba ci biir néeg bi. Mënul woon sax wax jabar ji wool police. Jëkkëram ji nasaraan la. Ba ñu ñëwee ñu fekk leen ci kawlal bi. Fekk sama mag mi ngi tëdd ci kawlal bi. Ñu ñëw jël ay paaka tiimale ko. Nangu chaîne or yi mu takkoon, jël portable iPhone 13 am, jël portable jëkkër ji ak ay ordinateur portable. Tourné nag yore seen bic ak seen feuille, bind code yi. Ku ci nekk sa code jëkkër ji bind nañ ko, sama code mag bi tamit ñu jël ko ñu bind ko. Ba loolu amee ñu tourné waat tiim sama mag ak paaka naan ko wax ñu fu coffre-fort bi nekk. Sama mag ne leen man sama kër amul coffre-fort. Te amoon nañu gardien nag, gardien bi dañoo arrêté woon contrat bi le 3, yëf yi mi ngi am le 15. Kenn xamut, kenn jiiñul kenn. Dem nañ police, dem nañ gendarmerie, dem nañ brigade de recherche, dem nañ brigade des touristes, fu ne dem nañ fa. Foo xalaat rek. Te ñooñu noonu di def lu bon lii dañuy ciblé këru tubaab yi. Ba ñu jógee foofu askil pare dugg nañ kër voisin bi, mais ñooñu seeni kër dafa armé wu. Donc dañoo jógee foofu rek dugg sama kër mag. Ba ñu jëlee seen bic ak seen feuille, bind nañ sama code téléphone mag, sama code téléphone jëkkëram, ba pare tourné laaj ko compte Wave bi Ak compte Orange Money bi. Jël ñu jël fa ordinateur portable, ubbi sac ba, fekk fa 100 000 francs, jël ko. Retiré nañ nag tamit compte Wave bi. Mais waa Xalaas, waa Somone ak waa Ngapparu, waa Sali ñi ngi bëgg a dee. Te barki dem moo Njaay la ñu dugg tamit kër tubaab, fekk ko fa, dóor ko ba muy bëgg a dee, nangu la mu yor yépp, takk ko ba mu ne ngodd, duggaat tamit feneen rey ko. Mais ñii sonn nañ. Ñu tourné yam ci caabi oto bi tamit, yóbbu oto ba. Fu nekk nag dem nañ. Duster 27 74 BL 2019. Sonn nañu torop, tay nañ. Man sama sœur mënul wax parce que moom instant bii may wax ak yow dafa traumatisé wu. Muy moom ak jëkkëram, fu ñu xam ndimbal ak wallu dem nañ fa. Sonn nañu torop. Ñi ngi ñaan nag ku gis 27 74 BL nañu ñu ci jàppale.
Ba ñuy génn dañ leen a caabi ci biir néeg bi, te ay xale lañ, duñu ay mag. Kenn ki xale la, kenn ki nag moom xaw naa mag tuuti rek. Mais xamuñu woon ñaata moo nekk ci biti. Kër gi dañ ko daj parce que ñi ngi dugg foofu noonu ay 4 heures du matin. Donc heure boobu noonu c'est normal ni da ngay nelaw. Te en plus sama sœur bi mënul woon gis seen kanam yi parce que dañoo takkoon ay masque sanitaire, mooy masque yi nga xamante ne dafay jar ay 100 francs. Yooyu la ñu takkoon. Ay xale lañ daal parce que sama sœur bi moom ci ay description am nee nañ bu ñu magulee doom ji tamit xam naa ne ñoo tolloo. Moom daal loolu lay wax, kenn kee gën a tuuti, keneen kee gën a mag, mais ñi nekkoon ci biti xamuñu leen parce que ñoom miir bi dañ ko tëb parce que buntu kër gi kenn mënu koo ubbee noonu, dajji buntu yéeg ba ci kaw a kaw. Ñoom daal yàgg nañ ci kër gi daal, def nañ fa à peu près ay 30 minutes yooyu boo bëggee dégg-dëgg. Yàgg nañ ci kër gi trop di fuye. Xamuñu nag ñaataa nekkoon ci kër gi parce que ñoom dañoo nekkoon ci biir néeg bi, ñaara nekkoon ci biir néeg bi yore seeni paaka, kii di fuye, kii tiim sama sœur beeg jëkkëram. Noonu daal la demee daal.
Dégg nga Ndiaye, ramassé kër gi yëpp, téléphone yaag machine yëpp, dugal ci oto bi, taal oto bi yóbbu.
Mais cambriolé nañ ñu nite nag. Déggoo nee na yor seeni paaka tiim sama sœur beeg jëkkëram. Bu doon genre abaay fa lay nekk di aaloo ko xataraay pour wane seen bopp.
Bàyyi naa loolu bu yàgg bala
Mais est-ce que xam nga sœur.
Xam nga déggoo ci. Rey nañ diw.
Waaw.
Yóbbu nañ bagage ya. Moo tax léeg-léeg aussi gis nga nit boo gis nga li su ma juumul sëñ Babacar Sy moo ko doon wax. Radiyallahu taala anhu moo doon wax naan ku la matul noonu bu mu la mat nawle. Ki ñëw di la sàcc, ñaanoo yàlla mel ne moom.
Te
Boo ndee fitna, yow indil apaisement rek.
Bàyyi ko fitnaam.
Au moins buy dem bàyyi la ak bakkan. Parce que yii ñuy jël nii moo leen di def loolu lu nekk.
Dëgg la de.
Buñ ci paree nag soo ko lijjanti nag kaaraange gi ci biir kër yi. Ndax di tëddi nelaw ñu la fay fekk di la cambriolé, ah. Te ndeysaan ñi ngi yàq fu neexoon. Petit Fan?
Lii moom tendance la fa moom Ndiaye. Lii tendance la fa de.
Ah, Petite Côte damaa xam ni ku liggéey bu sonn jël sa soxna ak say doom ak ñëpp yóbbu, bu demee ba foofu amatul benn sécurité, nit ñi fan la ñuy dem?
Te xam nga lu gën a doy waar mooy fi ñàkk sécurité dafay dem ba yàqal fi am sécurité. Gis nga yii nii buñ ci teelu te jóg. C'est vrai que Petite Côte bi bari na zone yoo xam ne c'est sécurisé. Mais day dem ba nit ñi dañuy ragal parce que dañuy ragal yii.
Dëgg la de.
Moo tax nañ ci teel a jóg ndax publicité bu bon la leen di defal.
Te économiquement day yàq réew mi de.
Loolu ci gën a tuuti.
Bi ñu mujjee def gardien bi, en tout cas oto bi Ndiaye. Oto bi Renault Duster la, Duster noonu lañ koy waxee. Matricule DK 27 74 BL.
Noonu mooy tur oto bi, Duster.
Lan la?
Oto yi.
Duster la, waaw. Waaw.
Renault Duster DK 27 74 BL. Ku ko gis daal Ku ko gis mën nañu contacter yi.
Man aw moto di. Tamit yow am nga oto, xanaa sa changé nga oto juróomi yoon, man nga soog a am oto. Waaye yow tamit. Ndiaye, yow ba ngay xew xew ma, ba ngay fayeeku fayeeku ma nga may bëgg wan ay oto yi naan ma ay kii. Ndiaye, sa oto bi ngay dawal bu ma wax loo. Ndiaye, bul tax ma toog fii bu ñu weerante boobu ba tey mu ngi rafet na gën a rafet. Yow maa ngi yow bokk kii jaay yàpp, benn booy bi ñuy jaay yàpp ma nga nekk Ouest Foire ci suufu pont bi.
Joxaat ma numéro bi.
Booy traversé noonu fa ñuy jaayee xar yi noonu.
Joxaat ma numéro Paco.
77 366 51 84. 300 363 51 84. Booy la boo xam ni man moo koy raxi defar ko defal la ci saaku ñëw indil la xar yu ndaw, ay oignon.
Ma ne Aba.
Ay piccoretu xar yooyu, xar yu ndaw, ay oignon año ay año.
Ma ne.
77.
Oto bi ku ko gis
363 51 84 mooy numéro Paco.
Ku gis oto bi Ndiaye wala nga am ci xibaar.
Waaw, bàyyil oto bi ñu seeti mami.
Waaw non, damay joxe numéro bi. Wala nga am ci xibaar nga woo ma ci 77 150 17 17.
Xam nga
Am na ñoo xamante ne ji dañ ma koo wax.
Waaw.
Xamoo parking sax.
Dañuy bëgg di joxe xalaas, mais dañuy bëgg a nettali histoire bi ñu doon wutloo. Mel.
Mel, waaw.
Voilà.
Émission xalaas rfm@gmail.com.
Waaw.
Émission xalaas rfm@gmail.com.
@gmail.com.
Pour bu ñu amee histoire wala ñu fekkee histoire.
Voilà, très bien. Après ñun ñu mën faa jaar pour traiter leen.
Kooku après dañ koy def si suufu bande bi.
Waaw.
Mami Mansali.
Non, bul de, kii li ma wax daf ma metti de.
Mu ne?
Kii ndax amul ab parking di ma ko nëbb naan ma ay yow Abaa xam na oto bi. Moom Njaay mi li mu am ci oto man damaa xam na toll.
Ah, waxalante jot na nag.
Waaw.
Yow bu tayee mami ngi ca Mercedes yu weex yi.
Nañ dem ci Mami Masali. Nañ dem ci Mami Mami Masali mi nga
Bu subaa yaa ngi ci X6 yi. Ginnaaw suba yaa ngi ci X5 yi. Démb gis naa la génération foot ak beneen oto.
Njaay.
Abaa daam yu ma denc nag de. Ah, d'accord.
Da ngaa xamul yow kuy luy oto. Xamoo kuy luy.
Xamee nu ñuy def ak ñiy àbbu.
Mami Masali mi nga ni laan.
Waa ji Njaay dafa nekkoon Mami Mansali ba ñuy nekk xale, maanaam ba ñuy jànku, doom jaar seen diggante, mu jël doom ji ngénte ko.
Mu ëmbal ko.
Waaw, mu ngénte ko moom mii di wax. Tuddee ko Ousmane Paye, ancien ministre de la jeunesse et des sports. 5 ans après moom ndaw suñu réeroo.
Moom waa ji.
Waaw. Ba mu ñëwaatee ne di wër ndaw si ba gis ko, ndaw si ne ko juróo gone gi.
Ana ko nekk mi ngi dund.
Waaw.
Ndaw si ne ko juróo ko.
Juruloo ko.
Te moom waa ji xam na ne moo ko jur.
Waa ji moo ko tudd, moo ko ngénte. Ndaw si kay, ndaw si man woo naa ko, mu ne ma moo ko ngénte, moo ko tudd, waaye juru ko.
Kon kay juru ko.
Ñun suñu dëkk labe.
Oui.
Bu la waxee.
Kon juru ko.
Ndaw si nee na, ndaw si nee na moo ko ngénte.
Waaw.
Moo ko tudd waaye juru ko.
Juru ko.
Bul weddi de.
Déedéet, moom kay amatul li kay jarul teg booy. Jarul teg pour ñaar mooy heure bi jot na, deuxièmement mooy.
Ñoom xàmme nañ de.
Njaay bilaay maa koy teg suba nag.
Waaw, mais passe olof ne mag mi jaaxaan moo xam fi biiram toll.
Njaay.
Parce que famille duñ juum duñ jaawale. Xàmme nañ de.
Femme bi fan la ko teg mooy nee na ndaw si nee na def na test ADN.
Ba yegg foofu sax.
Waa léegi na dafa ndànk test bi noo koy defee te ki nga xam ne moom moo ne moom mooy bàyyi doom ji gisuloo ko.
Ay daam test bu ko jiitu sax.
Dafa am lu ci xew Njaay. Ndaw si daan na jël xale bi di ko yóbbul papa ji. Bi waaj a takkee jabar ba mu dem fa bu xuloo jabaru waa ji ci la problème yi am.
Amee nag baatu juróo doom ji moom jigéen bu koy génnee dafa joggi fu dëgër.
Yenn saa yi mën ngaa bañ a jógi fenn nag Njaay.
Doom ji de bis bi ngay taxaw naan ma joo doom ci laa koy noppee jur.
Bu la leer yaa ko jur nag.
De ah leer dafa am, yow da ngaa mën a leerlu ba gën a leerlu ki ko ëmbal.
Ah ndax ñaari mbir de.
Allo présidence.
Yow nga ëmbal nit yaakaar ni yaa ko ëmbal mu ne la ëmbal.
Njaay allo présidence amul.
Man maa la ëmbal.
Aba kii Ablaye dencal ma Dencal
Dem ci information. maa la ëmbal te ëmbaloo ma. Nga bëgg cee werante nit ci maa la ëmbal.
Gis naa ci ñëw.
Ñun su xuloowee yaa tooñ de, maa la ëmbal ëmbaloo ma. Nga ne ko maa la ëmbal.
Tekki woo dara safato.